Bismillah, waa sénégalais day kañ la ñuy jot seeni carte d'identité? Looloo jar a laaj. Tribune yéene kaay ne ma ne la weeru octobre 2016 day, waaw, ca la ñu tàmbale woon nag di defar kon carte d'identité yi lée. Sénégal nag saa su ne muy yokk rek carte d'identité yi nga xam ne kon mooy yu màgget ya nee ma yi fi Abdoulaye Wade bàyyi woon. Waaw, te lu tolloo 17 ci ay milliards kon la ko Abdoulaye Wade kon defaree woon. Waaye carte d'identité Macky Sall yi day, waaw, lu tolloo 52 ci ay milliards, la ilaha illallah, 52 milliards laa la wax. Te ba léegi ni lée taxul sénégalais jot seeni carte d'identité de, déedéet. Yéene kaay gi ne ñetti atu Yàllaa ngi ni la day, waaw, yenn ci ay sénégalais laa lay wax ni ñu ngi daw kon ci seeni ginnaaw carte d'identité yoo yee. Te xam nga lan moo ci gën a mitee? Ah, mooy xaalis bi nga xam ne kon xaalis askan wi la kon te ñu def ko ca lu tolloo 52 ci ay milliards, la ilaha illallah, 52 milliards, 50 milliards day, waaw, la ñu dugal ne kon ci coowal étudiants yi lée. Ubbil Sud Quotidien nee na nguur gi day 50 milliards la daal di dugal nag maanaam ci yokkute bourse yi lée ak ci ko restaurant ya ak yeneen ak yeneen sax. Birima Mangara ministre budget dëggal na ko. Vox Populi day la mu dëggal, waaw, mooy université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bi grève ba dakal nañu ko de, grève ba jeex na de. Le Soleil yéene kaay ne dëgg la, étudiants yi kay ña ngay delluwaat na kon ca amphi. Vox Populi ne ko may ma yeggali, may ma yeggali, dakkal nañ ko de, waaye na ci wàllum pëccaxoo cacophonie biir sax. Ah waaw, parce que am na ci yenn ci ay étudiants yoo xam ne day nee nañ dogal bi collectif bi jël, ah maanaam dakal grève bi day d'accorduñ ca tey te d'accorduñ ca ëllëg. Mar di taal Franck de di Diatta nee na wax waxeet amu ca de, wax waxeet amu ca, déedéet, da caa fekk ne kay ay étudiants nag mënuñoo dakal ay fonction ministre. Yéene kaay gi ne waaye université Gaston Berger day, waaw, ba ñu nekkoon jugunu fa de, déedéet, ñoom daal nee nañu ministre yi nga xam ne kon ñoom ñoo tax telef loolee, waaw, nañ leen dàq laa la wax. Waaye tamit Fallou Sène mi lee ki nga xam ne moo ko rey, justice rek, tribunal ba ate ko rek te ko loxo. Walf Fadjri ne Macky Sall day ah féewale na étudiants yi de, lay jee grand, mais Macky n'est pas petit aka ay. Ma ne la Macky Sall ci boppam kon féewale na étudiants yi laa la wax. Tasaaroo kon am na seen biir ñoom ko ne audience bi nga xam ne kon président Macky Sall kon jagleel na ko day étudiants yi, waaw, waxuma la sax tas bi nga xam ne kon tasaare na leen, waaye université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bi lee xaaj na ñaari groupe la def léegi, mardi daal ñaari groupe. Yéene kaay gi ne waaye waa Thiès ak Bambey, Ziguinchor ak Ndar Géej ah fa ñu nekkoon duguñu fa ba léegi ne la dee, déedéet. Waaye université Bambey day, waaw, nee nañu grève bi ñoom dañu koy continuer ba mu neex, mardi daal, parce que dogal yi nga xam ne moom la président Macky Sall jël ni le, maanaam yokk bourse yi, wàññi njëgu lekk bi lee, prix ticket yi, waaw, mais loolee bokkul woon ci seeni ñaxtu, déedéet. Ñoom lañ doon sàkku fa la ñu nekk ba léegi ni la dee, mooy ministre Mary Teuw Niane nañu ko dàq, Amadou Ba nañu ko dàq, Aly Ngouille Ndiaye nañu ko dàq, ba noppi ki nga xam ne tam maanaam moom moo rey Fallou Sène day justice rek laas faat bi nga xam ne faat nañ ko Mamadou Fallou Sène moomee, waaw, njabootam gi day porté nañu plainte ala xam de contre X, maa la ko wax. Te étudiants yi fañ nekkoon juguñu fa dee, déedéet, looloy dëgg. Lii dëgg kay Vox Populi nee na APR day am na problème de, ah waaw, parti bu Macky Sall bi laa ne am na problème, te Abdoulaye Wade ci boppam day moo leen féewale mardi tali. Xoolal maître Alioune Badara Cissé, anniversaire u Abdoulaye Wade bi démb day ah xalamal na Abdoulaye Wade, tagg ko ba mu baax moom ABC, waaw waaw. Maître Djibril War, waaw, daal dinay attaqué Seydou Gueye, parce que Seydou Gueye ci boppam nag da doon ŋàññi kon Abdoulaye Wade laa la wax. Maître Djibril War ne kaddu yi nga xam ne kon moom la Seydou Gueye yëkkati day engagé wul parti bi, engagé wul Macky Sall. Ña ngay reyante seen biir de. Maître Djibril War ne waaw, mais dama ne heure bii Seydou Gueye di ko defee sax moo baaxul. Weeru koor ñu ne déet ni waay ñu rey suñu doom lu yàggul dara Fallou Sène, ñu ne déet ni waay jafe-jafe bi doon dox ci diggante kon nguur gi ak étudiants ak élèves yi, ah barki démb lañ ko saafara. Kon daal fi safara damaa gisul lu ko fi jar war ta génnee ci gémmiñu kenn, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall di camp présidentiel ba. Camp présidentiel boobu l'Observateur nee na 92eelu anniversaire u Abdoulaye Wade day PDS, waaw, taal nañu Macky de, taal nañ ko ba muy jax-jaxi mar day taal. Serigne Mansour Sy Djamil ne xanaa xamoo leen ne Macky Sall mi amul xam-xam de, xam-xamam des na de, te Macky Sall ci boppam moo jël cuune daal di koy bàyyele boppam. Macky a choisi la médiocrité. Waa PDS daal di nañuy déclarer guerre Macky Sall ak gouvernement ngam bile mar day taal. Waaw waaw, nee nañu léegi deel œil pour œil, dent pour dent, ku leen ko sàmm ñu saañ la ko ba mu très bien. Yéex nañ koo def ñoom waa PDS. Babacar Gaye, waaw, nee nañ dana nanu xeex ngir aar protéger maître Abdoulaye Wade day ak alalam ak lépp loo xam ne kon def na ko fii ci Sénégal laa la wax, parce que bëgg-bëgg di objectif bu Macky Sall gouvernement ngam bile du dara lu dul teg loxo kër Abdoulaye Wade bi nga xam ne kon moo nekk ci Point E kii mardi. Samuel Sarr ci Walfadjri, waaw, ma ngay sàkku ci Macky Sall day mu dakal nag lii muy def Abdoulaye Wade nag mi ngi bëgg a ëpp nag xaxar persécuté jëmale ci kaw Ablaye du yoon, Ablaye seen bàyyi la. Samuel Sarr ne man de bi ma yëgee mbir mi ne kërug Abdoulaye Wade gi ci Point E kii la ab huissier di laaj ay caabeem, waaw, am naa lu ma miti lool, parce que kërug Abdoulaye Wade googu waxuma la sax ni mu nekkee kërum cosaan, mais Abdoulaye Wade da koo liggéey ñàkk ko booy benn ñaar démocratie bi nga xam ne kon am na ci biir réew mi day nañ ko gërëmee kër googu, parce que fa lañ ko doon xeexee kon ca Point E. Loolay dëgg dëgg gi kay réew mi.
Mi quotidien nee na mooy seen àndandoo ñoom ñëpp, retrouvailles famille libérale. Waaw, Abdoulaye Wade day pare na ci Macky Sall de, yàgg na. Karim Wade day pression justice be ngay dal ca kawam ba léegi ni la de justice ko kay. Libération yéene kaay nee na Pape Mamadou Pouye, waaw, huissier bi moo koy wër ngir mu ñëw fay li ko créé daan, waaye waa ji daw naag jabaram laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne yërinu DG Air Sénégal, waaw, ñi ngi koy ŋàññi de. Philippe Bon, ñaari avion Airbus yi ñu jëndee 300 milliards day, nguuru Sénégal garanti wu ko sax. Yaa jum wala maa jum, looloo am. Le tee mooy yéene kaay ne li am kay ma nga ca ambassade ya par parloo politique yi ci man la far ma wutal bureau ay diplomate yoo xam ne amul fantôme, ñoo xam ne ñu ngi leen di recruter ca Amérique, amuñu bureau, ñu ngi leen di fay te liggéeyuñu dara. Eh way Samba, États-Unis la xew li xew Sénégal day. Walf Fadjri nee na atew Khalifa Sall bi lé, procès en appel bi, nguur gee ngi bata batamee de di gaawantu. Ma ne leen la ko daloon kay ca élection député ca Khalifa Sall mi lé du ko dalaat bi yoon de. Déedéet, dem naa ca football ba. L'Observateur ne suñu match amical day ak Luxembourg, waaw, Sadio Mané bokkul, forfait. Saër Seck, président ligue, waaw, nee na benn jour wóorul weeru koor ak football mukk. Tribune sox ne Mohamed Salah day, joueur Liverpool beeg Égypte, waaw, dana toog 3 semaine yow yàlla yoo xam ne day du ko football. Allahu akbar. Moo tax it am na ci benn avocat wu égyptien day mi ngi sàkku na ci Sergio Ramos mi ko gaañ 1 milliard ci euro. Alaaji, égyptien yi gisuma leen de, waaye mere nañu espagnol bi Sergio Ramos rek ci défenseur. Waaye yooyu nag ci caay-caayum football la bokk. Gisoon nañ fi la main de Dieu de Diego Armando Maradona. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.